خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر شبر.
Ndax xew-xew bi di xew-xew bu rëy, di xew-xewu diine boo xam ne ndamul lislaam la, ndamul lislaam la, ndamul yoonu murid la, ndamul Sëriñ Tuubaa la, ndamul képp ku dëgg neex, képp ku sopp dëgg la. Ay alxuraan ja waxoon rek: qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Mën naa nekk rams màggal gi. Te Mbàkke Bari, ni ngeen ko xamee, wàccuwaayu màggalu Tuubaa la am. Màggalu Tuubaa dañ ko jàpp ci weeru shahr ashhurul hijriya, shahr hijriya mooy safar. Mbàkke Bari ñu jàpp ko ci weeru tubaab bi di 10 août, waaye benn date bee ndax kon génn màggal gee te sëñ bi xuruj bi lay màggal génn gi. Waaw, génn gi mu génn dem tabbi ci liggéey bi, te Mbàkke Bari googu la départ woon matériellement. Kon xam ne kon day mel ne bii dañ ko jàpp ci weeru hijri, mooy weeru li ñuy wax weeru wolof, mooy weeru lislaam, mooy di 18 fan ci safar. Bii ñu jàpp ko ci 10 fan ak ci weeru août, waaye benn date bee. Kon Mbàkke Bari mën ngaa wax ne Cheikhu Mbàkke màggalu Tuubaa la, wenn wàccuwaay la am, muy wàccuwaay bu rëy rëy. Gis ngeen li Sëñ Tuubaa wax lépp, ndax wax mënta rëy ba weesu ne lu mu am ci bis bi la ko am, lu mu am te lu mu am, lu mu ci am lu ne saa bu bis bi dellu see day yokku. Waaw, nettali naa ba tey ne kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa nettali na mu ne bis boobu dafa rëy ci moom ba pay gi day fulandi ba bu ñu demee ba àjjana, nga xam ne amul sax ay bis ak weer ak at. Saa bu dat bi accès, xéewal yi ñuy nekk day yokk ba ñëpp yëg ne xéewal yokk na. Koy bu ñu laajee lu xew tey, di dafa mel ne xéewal daana bari, waaye tey la ëpp. Ñu ne màggalu Tuubaa, bis bi daan màggal ci àdduna, màggalu Tuubaa moo agsi. Képp koo xam ne sa mbég sama mbég la wala kon bu agsee nag ma ci defal, nag ma ci sant la Yàlla. Te ci lañ mës a dégg dem Sëñ Tuubaa sant sàkku ndimbal, mooy ñu santale ko Yàlla. Fi mu jaar ak tubaab yi yëpp, kenn mës a dégg mu ne oh, nettali na ko moom ci làmmiñ. Nee bi mu demee ba ñëw wax na ma xam Cerno radiyallaahu anhu, ba gisee ca Ndar ne ko: Ibrahima, war ngeen a sant Yàlla, ndax dem nañ ba dellu si de, noon bi lu ne jéem na ko waaye neewu na oh, te mës ta sàkku ci Yàlla kenn ndimbal. Waaye bi mu demee ba loolu lépp jàll nag, ba mu am la mu am, ba am nga ñaayal, ba am victoire ba am la mu bëggoon lépp ci Yàlla mu am ko ci at yu ci natt yu metti ya xewoon ca Gabon, ya xewoon ca Mauritanie, ya xewoon ca Thiéyène, ya xewoon ci Njaareem, ba Yàlla fay ko li mu koy fay, ba ne ko li ma lay defal saa bu dat bi agsi day yokk, di fulandi ne keroog la tam bis boobu la sant, la jàpp bisu sant Yàlla, ndax bis bi natt bi tàmbalee woon ci la natt bi jeexee. Kon màggal gi wàccuwaay bu rëy rëy la, wàccuwaay bu màggalu Tuubaa am rek, màggalu Mbàkke Bari am na ko, ndax benn dat bee, benn ndigal lee, ci kenn ki la jógee, benn xew-xew bi la. Ndax bisu Sëñ Tuubaa la boo xam loo ci def ci lu baax rek Sëñ Tuubaa nga koy defal, te màggal ko ñëpp la war, ndax ndamul lislaam la, bis bi ndamul lislaam la. Ndax Sëñ Tuubaa rek li ma sa gis ci histoire coloniale, tubaab bi seppi ko ne ko kat li nga fi waxee doo ko fi waxee, ñu seppi ko yóbbu, mu dellu si di dund, di dund. Góor gu baax ku mën a seetlu tekki ne di dund, amutub ligit, sooxut, amutub ligit, bàyyiwut la mu doon wax. Tubaab bi ku ma sa coppati yóbbu rek, kenn waxtu see wax, dootoo dellu si. Wala bu dellu si dañ lay fekk fu ñu ko def, ñu jël ay yax def ci kees, ñëw naan ñoo ngi koy màgg rek, ñoo ngi koy defal, ñoo ngi koy defal laa. Waaye dellu si di dund, sooxuloo, amoo ligit, bàyyi wala nga doon wax. Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gisee. Te nee na noon bi lu ne jéem na ko, néew na u. Waaw, lu ne jéem na ko, néew na u ci ay at yu baree bare bare. Jéem goo xam ne damay wax ne xeeti jéemin yu ne def nañ ko ngir faagaagal ko. Jéem nañoo faagaagal jëmm ji, jéem nañu ko faagaagal moralement, jéem nañu ko faagaagal socialement. Loolu ci gàttal mooy rek jëmm ji moom ca Gabon lañ ko bëggoon a faagaagale, ndax xam nga bi ñu ko coppatee fi yóbbu Gabon ak condition yam nekkee woon, nga xam ne ci gàttal am na lu mat 5 at yoo xam ne ci ker garab la ko nekk. Ci ku dëkk Sahel bi nga xam daanaka ab déeg bu mag sax amu fi, ak Gabon nam baree ab taw ak dex yaag gott yaag yay matteeg yay dox ak yëpp ak yi ca xew yëpp te la Gabon, nga xam ngeen lu ma 8 at tubaab bi lu ne jéem na ko. Kooku Sëñ Tuubaa ki moo ci mës a mucc lu mat 8 at. Waaw, samaani xëjeen ilaa xalilan. Ba tubaab yi jéemee nag physiquement, suul nañ ko, fetal nañ ko, sànni nañ ko ci géej, lu ne def nañ ko. Loolu dégg ngeen ko ba tàyyi, moom joroon ci insister. Bañ demee ba tëli nag, boobu am na jamono suñu bëgg ko indi, waaye mu leen sama liggéey àggagut. Waaye mu ne ba liggéey ba àgg si, ba àgg, mu dellu si, ñoo xam ne kon échec nañ ci lii ci di jëmm ji, ndax lii ci di jëmm kenn mënu caa weesu fetal, suul, sànni ci géej, di marmaral, di mattu ak boole ko ay jaan ak boole gaynde ak lu ñu boole ko moom foofa, def ko, defal ko poison itam ci café, lu ñu def ko ngir bëgg ko liquider jëmm ji. Bañ échec ja loolu nag, bu ñu ñëwee fii lañ nañ ko yóbbu gànnaar, ndax gannaaw mooy day wax ne Xaadimu Rasuul bu ñu ko yóbboo ci naari gànnaar yi dana complexé, ñoom ay shurafa lañ, borom wilaaya lañ, kon dana seey seen biir. Mu dem, yëf yi gën a yokk foofa, pay ga ñëwee foofa, wirde ma ñëwee foofa. Gis nga ko ba barki démb lañ màggal Sarsara, ak la fa xew, la fa jëbul ci ay gàdd, kenn xamul nuñ toll, ak la fa war a ci kéemaan. Waaw, moo tax benn mbokk di wax ne Sëñ Tuubaa dafa am yu mucc yoo xam kenn fekk ko ca. Sëñ Tuubaa rek mucc ci xëbal bi ci tubaab bi ak dingat bi ci gànnaar Ak jay bi ci Kajoor, Sëñ Tuubaa rek ci mucc. Ñooñu ku ñu mës a dëgmal rek, dara dal na ci nërmeel. Tubaab bi ku ñu mës a xëbal rek, dañ la nërmeel. Am na jamono yoo xam ne ay nit a ngi fii ñoo xam ne dajeeg tubaab ci mbedd ñemewuñ ko. Bu ñuy dem ci mbedd taseeg tubaab, dañuy daw làqatu wala ñu daw nëbbatu ba mu jàll. Waxuma nag affronté ko, waxuma nag mu coppati la di yóbbu juróom-ñetteel nga nekk ko seen loxo. Waaw, te lu ne jéem na ko, te baatu lu ne moom lépp ngi ci, mën lu ne dara. Gànnaar googu bi mu demee, diingat nañ ko façon diingat bu ne ci wilaaya ak xam-xam ak baatin ak lu ne def nañ ko. Xam naa ne gànnaar ni ñu doy waar, ñoom nit ku ñuul kawri nga ab jaam la lay jàppe rek. Waaye bu ñu demee ba jébbalu ci moom ak di ko wax wax yu rëy yi ak li mu bind ci moom, nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci li ñu bind ci Sëñ Tuubaa, mosuñu ko bind ci kenn. Li ñu ko tagg ak li ñu wax ci moom ci lu baax, amul kenn nit kuñ ko mas a wax ci yow. Ak naari gànnaar ni ñu doy waar, ni ñu sewee, ni ñu xereñee ak ni ñu mën a xeebaatee. Ba loolu jeexee, ñu yóbbu ko ci yéen Jolof, ne ko nag léegi dañ ko indi ci biir bokkam, ku ko jege ñu toroxal la, ku ko bëgg a dem nga ñaan autorisation tiital ci nit ñi. Foofu itam gis ngeen la fa xew. Mu nekk fa 1907 ba 1912. Lu ne xew na fa moom, te dañ koy romb noonu ci tënk rek. Ba nga xam ne bokk na ci li tax ñu yóbbu ko Njaareem, bi tubaab bi seetloo nekkam fa nekk ak wéetaay wa ak ña fa nekkoon am leen formé. Tubaab bi ne yéen a ngi def erreur, parce que Sëñ Tuubaa mi ngeen bàyyi ci Jolof, jéemoon ngeen koo jël, jéem koo sànk, jéem ko faagaagal, yóbbu ko Gabon, réussir leen ci, ngeen yóbbu ko Mauritanie, réussir leen ci, ngeen bàyyi ko ci àll Jolof bi. Mi ngi formé ay nit ñoo xam ne bis bu noppee ci ñoom ñoo koy gën a garaaw, ndax lu nekkoon ci moom ci ak mbaax, lu nekkoon ci aw xam-xam, lu nekkoon ci moom ak fit, dana ko def ci ñoom. Te ñoom am nañ Sëñ Tuubaa mu ñuy wéeru, te moom amul Sëñ Tuubaa mu ñuy bi muy nekk moom rek la woon. Kon yéen a ngi def erreur, te ñooñu koy gën a garaawoon, ndax da leen formé formation boo xam ne lu nekkoon ci moom dana ko def ci ñoom. Léegi lu ciy xalaat, lu ciy pexe mooy da ngeen ko yóbbu ci dëkku taax. Dëkku taax ba ngeen ko yóbbu ci dëkku taax, léegi moom dëkku taax ba dana tax dootu am jot, ba ni muy formé nit ñi dootu am ko jot. Loolu yëpp dégg ngeen ko ay tay, dama koy fàttali rek. Loolu ngeen dégg sëñ bi di ñu naan raamu masiri ila jurbel la dala chasin la waa yenoo sirra ma fi sayri ma raamu. Ndax sëñ bi moom bokk fi, lépp la xam. Te ab tubaab lañu yónni koo xam ne labbe la, mu mel ne ab sàmm bu fay jëm déguisé wu ak ab naar buy sàmm, nekk mi ngi seetlu ci yéen nag mag ñu wax ña fa nekk boobu rek, nit ñi dukk dukkee, nga xam ne ña ngay sàkket, ña ngay bay, ña ngay jàng, ña ngay taalif, ña ngay lu ne ña ngay def, ña ngay sikkar, ña ngay wér. Moo xam ne ñii bu ñu leen ci bàyyee fii ëllëg sëñ bi danañ formé mbooloo moo xam ne ñoo koy gën a garaaw. Mu ne tubaab yi nag léegi da ngeen koy yóbbu ci dëkku taax. Bu ngeen ko yóbbu ci dëkku taax nag, léegi dëkk ba dana am saxaar, dana am marché, dana am ay yëf yëfaan, ay li may tudd ay xoy-xoy. Xoy-xoy yooyu mën na ko këf ba dootu am jot. Moom wéy na, mën nañu ko dara, waaye dootu am temps bu mu formé nit ñi. Mais su ngeen ko bàyyee fii, dana formé ñoo xam ñoo koy gën a garaaw. Loolu bokk na ci li taxoon ñu yóbbu ko Njaareem. Waaye gis nga Njaareem dafa xew gannaaw bi ak la fa def, nga xam ne demoon na ba Njaareem mujj ñeewuñu woon dara ñu nekkoon Madinal Munawwara, seenu defaru ak seenu mat ak seenu dal ak seenu xam-xam ak seen sell. Kon nga xam ne kon kooku bis bu mu digle nag rek, te bii bis képp lañ mës a dégg mu sàkku ci ndimbal. Waaw, nañu ma ci sant la Yàlla, te sant Yàlla ñëpp la war. Waaw, ndax sant Yàlla moom mooy li nga xam ne jaamu Yàlla gépp sant Yàlla la. Waaw, ndax julli gi nga xam ne moo ci gën a kowe sax sant Yàlla la. Kon sant Yàlla ñëpp la war, te ci lañ mës a dégg Sëñ Tuubaa sàkku ndimbal. Kon bis bi koy def, yaa ngi dimbali Sëñ Tuubaa, yaa ngi def ndigalu Sëñ Tuubaa. Waaw, kon loolu te def lu baax lu na jafe na baax na, waaye def ko ci ndigal na moo ca gënati. Laa tafaalu shay'an biduuni idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni bi sëñ bi wax. Bu leen def dara, def leen ko ci kaw ndigal, ndax def dara ci kaw ndigal mooy tax nga la ngay def Yàlla nangu ko. Kon bu ko defee, bu ngeen def li ci kaw ndigal, booy boo ñu am ci yaakaar ju kowe, am ci xel mu dal, te xam ne liggéey liggéeyalu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Fall daana ko def ci bi ñuy liggéey jumaa ji, mu daan wax mbokk yi liggéey war ngeen sant Yàlla, ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi ngi nekk liggéey jumaa Tuubaa ndigalu Sëñ Tuubaa la, làmbatuwu leen ko. Diw sax lim ko defal lim rëy rëy da ko làmbatu, waaye yéen nag làmbatu leen Sëñ Tuubaa, ndax li ngeen def ndigalam la. Kon yéen itam li ngeen def ba ñu sant ci Yàlla ba xam ne ndigalu Sëñ Tuubaa la. Ndigalu Sëñ Tuubaa na koy da ngaa war a am xel mu dal, wala am yaakaar ju dëgër, wala rafet njort. Waaw, kon bu ko defee ñu ñaan ñu yàgg ci ak jàmm. Sëriñ Cheikh ak njaboot gi di ko taxaw, Sëriñ Cheikh Thioro daan ko taxaw ci ndigalu Cheikh Amadou Fadal. Sëñ Cheikh gannaaw bi ñu ko gisatul, Sëriñ Cheikh Joral mi taam bu baax bi di ko taxaw, ànd ak ko njaboot gépp, taalibe ak mbokk yeeg wëllëre yeeg am di jàmm yi ak bokk Jolof yëpp ak bokk Sénégal gépp. Kon ñu ñaan ñu yàgg ci ak jàmm, te Yàlla def lañ ci yéene lépp, Yàlla defal ñu ko, te tawfeex ci Sëñ Tuubaa amoon, Yàlla defal ñu ca fajug aajo bi rek bi te zaahir ak baatin.
خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر شبر.